Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Ndax tey boo jëlee
Non, comme ni nga ne étudiants yi ni ñuy def déconstruction, ñëw fekk benn affaire, mais
ñu daj ko def indiwaat leneen.
Non, islam mën nga def
Mënoo déconstruire alxuraan, mënoo déconstruire.
Non, pas déconstruire alxuraan, c'est pas possible. Mais tey li ma bëgg wax mooy tey affaire soufisme bi, ñun bu ñu ko jëlee ñu indiwaat ko ñun ci sunu réew fii tey, dafa mel ni soufisme boobu moom nee na jàmm la ñuy indil. Soufisme jàmm la ñuy indil, mais soufisme indi lu ñu tey ay jikko yu baax ci réew mi.
Ah kay.
Tey ñëpp a ngi jooy ne jikko yi dañuy gën yàqu, sëñ bi.
Mais mi ngi mel, xam nga mi ngi mel ne nga ne l'islam tey indi lu ñu jikko yu baax. Tasawuf maanaam, xam nga diine day ñetti xaaji, diine ñetti xaaj la: iman, islam, ihsaan. Iman tawhid moo la koy jàngal, islam fiqh moo la koy jàngal, ihsaan tasawuf moo la koy jàngal, ilmu tasawuf moo la koy jàngal. Kon nattukaay boobu moo tax des fois boo ci dee nattu, ku ci bari, ñu bari nañ ci natt, dañuy juum, dañ naan li indi lu ñu nangam. Diine l'islam, xam nga ne bi wàccee 1400 Waaw, mooy rafetal.
Xam nga ihsaan mooy rafetal. Donc kon tasawuf, li mu la bëgg a wax mooy que dafa échec si côté boobu. Parce que bu doon réussir na, kon ñëpp ñëpp dinañ
Déedéet, waaye bu fàtte ne l'islam moo ëmb tasawuf. Léegi kon bu l'islam, bu tasawuf échec rek, kon da nga naan islam échec na.
Waaw, fii si réew mi, fii si réew mi l'islam dafa échec.
Déedéet, déedéet, waxuma man, waxuma côté boobu de, côté bi ma bëgg wax sax du caage ne ci réew mi nangam nangam, waaye d'une manière générale laa la bëgg wax.
Non, mais si réew, man si réew mi laa nekk. Dama ni tey ñun ni ñuy doxalee l'islam fii tey.
Waaw.
Ñun suñu l'islam.
Loolu ba léegi.
Suñu l'islam tey ñun Sénégal. Indi lu ñu naataange, indi lu ñu ñu set, indi lu ñu ñu am wér gu yaram, indi lu ñu suñu fan, suñuy fan gudd, indi lu ñu ñu am ah ñu am jikko yu rafet. Tey sunu ñun l'islam si réew mi, l'islam échec la parce que l'islam Déedéet.
Indi lu ñu discipline. Parce que dañuy dawal indiscipliné, di def ay accident, di reyante.
Déedéet. Ñun sëñ bi, l'islam tey boo xoolee tey l'islam am na yoo xam ne nee na moom Yàlla nee na du ko baale si alxuraan, lu mel ni bokkaale. Mais tey làmb ji bokkaale la, dañuy gis ay xërëm mu feeñ fës, nga gis ay kilifa ñëw toog, premier ministre toog, ñëpp toog ñuy xërëm. Benn ñaar, l'islam boole na si bàkkaar yi gën a mag, juróom-ñaari kabaayir yi. L'islam daf see boole riba. Ñun tey riba lañ ko sans problème.
Waaw, moom laa la bëgg Xam nga Tunkara.
L'islam ñun ñëpp xam nañ dafa tere sàngara. Ñun ñëpp gis nañ suñu ay baar ñu ngi sàngara, te sëriñ saa ngi fi, kilifa yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Yooyu yëpp l'islam bañ ko. Mais man gisuma, musuma gis yéen waa axlul tasawuf ngeen ñëw ne da ngeen di doxu ñaxtu ndax riba daa am ci réew mi. Dama musuma gis ngeen di doxu ñaxtu ndax làmb ji dañuy xërëm. Musuma gis ngeen doxu ñaxtu ndax sàngara l'islam bëggu ko. Musuma gis ngeen doxu ñaxtu ndax njaalo réew mi dañ ko fee dagal. Musuma gis kenn ñaxtu si kenn kenn.
Waaw, moom laa lay bëgg. Xam nga Tunkara, faw ngeen indiwaat mbir mi ci.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki daara ji, ahlu sunna, daaru sunna, ñu ngi leen di siyaare, di jaajëfal waa groupe yëpp, macha allah, Abu Jamil ak njiital groupe bi ak ñim ko àndal, macha allah, ak borom xam-xam yëpp, barakallahu fikum. Ah, Tunkara day wax na fi wax ju am solo, waaye les mutasawwif ak ñoo bari pexe. Dégg maan boo waxee loolu day mel da ngaan islam dafa échec. L'islam moom dañ koy pratiquer rek. L'islam moom li mu santaane mi ngi fi tege, yoon la wu ne coow. Képp koo xamante ne nii bëgg nga cee jaar, da nga jaar ci njub, ku ci ku jàdd ci ñelluwaat. L'islam moom defu la dara, yaa jaar sa yoonu bopp. Sénégal nag naafiq gi dafee bari. Nit ñi mbir moo gis rek ñi ngi ko wékk ci mbirum baati nag, dégg nga, ay yëg-yëg moo yàq diine ji fii ci Sénégal. Kenn ku ci ne ñaawteef woo def rek ci yëg-yëg nga ko teg ak ci baatin. Waaw, am na ndaw sa ndeysaan, ndaw si daan fecc, biñ ko invité ci télé bi naan ko maanaam say ñaawteef yi nga daan def, maanaam façon fecc mi nga doon fecc yu ma xamul, mu ne damay takk ci sa kaw. Fu mu ko teg? Ci baatin, parce que gis na ne mutasawwif yi seen lépp ci baatin lañ ko teg. Waaw, mu naan damay takk ci sa kaw. Waaw, parce que loolu la xam, loolu lañ ko jàngal.
Mbir mu nekk da dégg nga maam dañ koy teg ci baatin rek. Yow yaa xamul, waaye man li may def nii moom alors lu dagan la. Dafa garaaw de. Tasawuf kay moom sëñ bi yéeme na de.
Macha Allah, Aba Hamza, wallahi azim, li nga bind nii lu am solo la te dëgg la. Tasawuf moo delloo réew mi ginnaaw, dëgg la, ci côté yëpp nag, ci côté yëpp, ci côté yëpp, ci côté yëpp. Tey imaginel tey bu fekkoon ne tey majorité sufiyanke yi yëpp ñoom dañoo nekkoon ay salafi di dund alxuraan ak sunna, ni kon wallahi duñ ne yàqute du am de, waaye dina néew, dina néew, dina néew. Aba Hamza, wax nga dëgg de. Balaa maa dee nag ñu bëgg ko tuddee ihsaan, ne tasawuf ihsaan la, tasawuf zuhdu la, tasawuf tarbiyatu nafs la, tasawuf façon mbir yu rafet yu ne ñu ne loolu moom mooy tasawuf. Te fekk ne yow boo ko càmbaree ba ci biir doo ko ci fekk, doo ko ci fekk. Waaw, gis nga loolu li la koy wan rek moom mooy que ne xoolal, da ngay gis sufiyanke yi ku ci jàng alxuraan ba pare, li muy dem jàngi après njabar lay jàngi. Te njabar luy gën a delloo réew ginnaaw ci la bokk. Njabar day delloo réew ginnaaw, njabar day delloo réew ginnaaw. Da ngay gis koo xamante ne day jàngale alxuraan ba pare di jàngale njabar wala di defaale njabar. Moo tax docteur Ahmed Lo da ciy wax wax bu am solo, mu ne da ngay gis ay nit ñoo xamante ne ay njabarkat lañ, ñu leen di jox télé beeg rajo yi ñuy publicité seen njabar yi. Te bu fekkoon ne réewu lislaam la ci yoon, ñooñu publicité bu buy daanu rek ñu jël si leen, ñu jël si leen. C'est parce que li Yàlla subhanahu wa taala di wax naan yufarriquuna bayna al mar'i wa zawji, ñoom dañuy tàqale diggante jëkkër ak jabar, ak tamit ay diggante ànd, ak mbir yu baree bare yu bon yoo xamante ni njabarkat yi dañ koy def. Naka noonu tamit kéeféer la. Beneen bi mooy bokk na ci njabarkat yi li ñuy wax mooy que ne képp koo xamante da nga am yoon, am ak yoon problème, léegi boo ñëwee boo ma seetsee ni kon doo fa yàgg wala da ngay génn wala du mujj fenn. Waa léegi su fekkee ne kooku dafa am ak yoon problème te fekk moom moo def liñ koy tuumaal nag wala liñ koy sant nag, liñ koy li mbir mi boog moom moo ko def nag, nga génne ko noonu. Ku def ay faux billets nga génne ko noonu, nga fexe ba mu génn. Ku rey nit nga fexe ba mu génn, ku sàcc nga fexe ba mu génn, ak yeneen mbir yi nga xamante ni ay lor yi nekk ci njabar. Ak lan mooy toog bañ a liggéey, ay nit ñëw nga leen di defal loo xamante ni li Yàlla subhanahu wa taala di wax naan du leen jëriñ te mi ngi noonu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Maodo Mboup, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm. Alhamdulilah, macha Allah. Damaa naroon a bind sax ba si yàgg ma ne bàyyil ma wax li ma bëgg a bind, ndax defe naa wax ji moom mooy ëpp solo. Gis nga vidéo bii nii, eggaliwuma ko sax, mais mosoon naa ko seetaan, mais mosoon naa ko seetaan. Vidéo bii nii li nga tontu loolu dong la. Xam nga lislaam lu leer naññi la, ñi ci jaar jaar ci, ñi ci jaarul wàcc yoon. Léegi nag kenn du ko tëqaleeg soufisme comme moom ni mu ko waxee nii. Xam nga tasawuf li nga wax, da nga tudd benn façon pas-pas rek wala benn mbir boo xamante ni day yàq lislaam bu ñu fas, muy baatin. Baatin ak lu mel ni xaqiiqa, ak lu mel ni zawqu, ak lu mel ni kasfu, ak lu mel ni ilham. Seen genre terme yooyu nga xamante ni ñoom yooyu mën na am de, mais ni ñu koy utiliser moom moo baaxul, moo baaxul. Léegi nag te loolu dafa sax ci dafa sax ci fële na tudd ci tasawuf, dafa sax ci tasawuf. Nga def lu wuuteeg sharia, lu wuuteeg l'islam ne baatin la. Nga def lu wuuteeg l'islam ne xaqiiqa la. Nga def lu wuuteeg l'islam ne zawqu la. Nga def lu wuuteeg l'islam ne leneen la. Ñu seen terme yooyu ni mu baree rek. Kon loolu moom moo tax tasawuf mënta bokk ak l'islam, parce que l'islam dafa am ay xuduud, ay frontières yu mu teg, ay mbir yu mu teg ne fii lañ war a yem, buñ ko jéggi. Yaa ngi dégg, am ay santaane mu ne yii nañ ko def, mais ñoom Tasawuf moom lépp loo mënti def mën nga ko wutal ta'wil, mën nga ko wutal génnuwaay. Bu la neexee nga jékki-jékki ne baatin la, kan moo ci mën dara? Parce que baatin bi ngay wax amul balance buñ koy nattee. Ñoom seen baatin ni xaqiiqa la, amul balance buñ koy nattee. Xaw ma ndax am comprendre ngeen bu baax may waxee.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdou Jamil, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaar. Waaw, tasawuf day mu ngi noonu rek, comme ni ngeen ko tàmm di waxee rek. Man tasawuf day jeexal sama xol, duma si sawar a sax wax parce que ay njombe kese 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 pajal koo si foog ni moo tane rek, kooku moo gën a yées ñëpp. Mu ngi noonu, ñoom daal mu ngi noonu, dañuy jeexal xol.
Mbokk mi di wax dama xamul turam, waaye lu bari lu muy faral di répété moom di ko faral di mbéb mbébi mooy lu ko jeexal mbokk yi li ñuy wax ci kufru kufru kufru. Waaw, mbokk mi moom ak yeneen mbokk yi fi nekk muy sufi ak ñoom seen ñoom ñëpp, moo xanaa dañoo bàyyiwul xel wala seen bët daa gumba, wala la ñuy wax naan sumun bukmun umyun daa nekk ci ñoom, ba tax na ñoom vidéo yi ñuy wàccee fii di ko gaare ñoom dañ ci dul teg seen bët wala dañ ci dul dégg, wala moom ban façon dégg la ñuy déggee, ba tax na ñoom vidéo yi saa yu ne mbokk yi di ko wàccee loolu dérange wu leen, jaaxule leen ci kaddu yoo xam ni njombe yoo xam ni saa yu nekk ñu ngi koy wax ci kaddu kufru, bal sax kufru yoo xam ni yi gën a garaaw ci kufrul juxuut ngay dégg ci baat yi ñu koy faral di def. Donte sax li nga xam ni ahlu sunna wal jamaa masha Allah li ñu gën a am ak dawaabit ci wàllu li nga xam ne mooy takfir, waaye Sénégal damay wax ni bu fekkoon ni ak li nga xam ni moom mooy génn ci lislaam dafa doon ab mbubu ab yére, kon day mbedd mi di nga gis ñu baree bare ñu raf la ñu def ay yaramu neen, wallahi. Kon mbedd mi di nga gis ñu baree baree bare ñoo xam ni ay yaramu neen lañ def. Bu doon lislaam ab mbubu bi ñuy sol la, kon bari ñu def yaramu neen. Wallahi mbokk yi, suma wallahi bis bu ne ñaata ngay dégg ci kaddu yoo xam ni kaddu bokkaale, kaddu kufru, bal sax ci wàllu njabar gi nga xam ni dañ ciy faral di ci dund di ko nekk, mënoo dund saa njabar. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man ataa kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata yoon ñoo xam ni jéego yi ñuy dox ci njabarkat di dëggal la mu wax, kooku boobaa lan lay doon ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaata yoon ngay gis ci kaddu yoo xam ni bal di sabote li nga xam ni moom mooy li Yàlla ormal, ña doon sabote la Yàlla ormal la leen Yàlla wax qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Dëgg la, kaddu yi bu fekkee ni ànd ak nag pas-pas yu xol bi moom kufr taxaw na, te loolu nag ñaata yoon lañ koy wax ci ay njombe, waxu shirk, jëf-jëfu bokkaale, wax waxu bokkaale, mu tasaare ci dëkk bu vidéo yi saa yu nekk ko ñu koy wàccee ak li nga xam ne mooy xottu orma, bal di saaga diine gi. Mbokk bu doon wax ci Alxuraan di firee lu ñaaw yooyu bokk ci kufrul akbar, bal di xottu orma julli, di xottu orma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di xottu orma Yàlla, bal yéen seen bopp yi wala seen bët yi wala seen nopp yi amuñu gis-gis wala dégg-dégg ba ngeen wax nit ñi saa yi ne kufru kufru te doo leen xool ñii li ñuy def. Yal nañu Yàlla muccal te musal ñu ci njombeeg su fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di ziar, di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñoo fi rotal ak di nabi ci jàngaleb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci jiital Cheikh Abou Jamil ak mbokk yëpp. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Damay faral di wax ni ab sufiyanke moom taxañkat guddi la. Waaw, lu ne mën na ko for dugal saaku bi, jaanub ñàngul sax mën na ko for dugal saaku bi. Waaw, wala may wax ni ab jël muus la, boo ko waxee ay dong ci nekk. Xam naa ne audio yi fi nekk yëpp macha Allah bari na lool. Xam naa ni danañ faral di foraatu rek liñ ci for rek mën see tontu. Buñ ci daj nag mooy suuf yi, bu lay njëkk tàmbali ci suuf yi.
Suufi nee na waaraate moom ab yéefar lañ koy def, waaye dee su koy def ab julit. Waaw, nit ku nekk julit moom dee su koy waar. Ah, suufi, yow dama jàpp ni yow da ngay jàngal Alxuraan, wala booy faral def audio moom da ngay jël ay xale rek daat koy teg say wat, xale yooyu di jàng Alxuraan ñuy dégg baatu xale yi. Wala yow booy jàng yenn ay da ngay tëb yenn ay yi si wàllu Alxuraanu karim, wala lan moo xew? Wala yow xamoo lu nekk si laay gi, wala da nga koy jàng rek noonu di dem. Suufi, nooy def ak yenn ay yi ma lay bëgg a wax? Nooy def ak wa ma kaana almuminuuna liyanfiru kaafa falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatfaqu fi ddin wa liyunziru qawmahum. Wa liyunziru la Yàlla wax, qawmahum. Bu fekkee yow say xeet ay yéefar lañ nga wax, te Yàlla dafa wax wa liyunziru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruun. Nooy def ak laay gi wal muminuuna wal muminaatu ba'duhum awliyaau ba'd ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkar? Nooy def ak laay googu? Nooy def ak laay gi waltakum minkum ummatun yad'uuna ila alxayri wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar? Te Yàlla dafa ne waltakum minkum, ñenn ci yéen, min li tab'id, xam nga ko, ah, yad'uuna ila alxayri wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Nooy def ak laay yooyu, suufi? Nooy def ak laay yooyu? Te duma la ko firil. Bu fekkee nag xamoo maanaa bi nag, ñu mën la see wax. Suufi nag, war ngaa xoolaat sa bopp, ndax yow yi ngay wax ni wax dëgg, bu fekkee ni foraatu nga si Alxuraan wala yaa ngi wax ak niveau, waroo mel ni ñenn ñu ne dafa xadis bi: man raa minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu iman. Nooy def ak xadis yi ak laay yi? Waaw, toll ma nag di la firil, di la détail. Kon boog taxañkat guddi moom du mën a xam ak ràññee. Wallahu musta'an.
Daaru Sunna, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaw, mbokk mi, yow de des naa la miin ci groupe bi, nga baaxee ma sa tur wala nga ne ma yaay kan rek. Waaw, man la Suufi. Xam naa li ngay wax ni bëggoon naa nga indil ma vocal bi ma doon waxee loolu, comme ça ma gën la mën a tontu incha Allah. Maa ngi lay ci xaar, ndax xam naa ne ku mel ni yow dinaa sawar a wax ak moom. Waaw, dinaa sawar a wax ak moom incha Allah.
Aywa, barakallahu fiik cheikh bi. Suufi fan lay tafsir? Suufi kay ba ko si Daaru Sunna gi rek, groupe gi rek, di ko may buzz. Suufi moo dama ko yàgg déglu, yàgg déglu, man yàgg naa di leen bàyyi xel depuis jamono alax Cheikh Moussa. Ñuy daba nga xam ne waa ji moom ay naq saxandang dong lañu wax, daanu seret rek, ndeysaan. Dëgg gisuguma ko fi wax wax ju leer goo xam ni wax ju mën a dégg ni Yàlla mu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikhana, xayaakumullah. Gis nga, li ci gën a yéeme mooy am na fi benn weeru koor woo xamante ne suuf yi daf fi doon dugal, nee na ay tafsir yu muy tafsir ci benn masjid. Laa ilaha illallah. Man nag Yàlla def na jotuma koo déglu nag, waaye dama xamul lan la fay tafsir su eggee ci ayaat yi nga xamante ni moom nga ko tuddal nii, nan la koy firee.
Ñuy dolli di tontuwaat suufi moomu di wax naan sufiyanke yi ñoo fi dugal lislaam, ñoo fi tasaare diine, ak lu ñuy faral di balballoo si seen juróom ñoo xam ni boo si génnee juróomi baaraam doo ko juróom bennel, mooy seen sëriñ yi nga xam ni ñoo mujjee ñëw si jamono. Suufi de, da ngaa dese xam taarix, da ngaa dese xam histoire Sénégal. Sénégal moom njëlbeenu fajru lislaam, alhamdulilah, Sénégal lislaam dugg na fa. Waaw, ñenn ñi saxal ni 1030, ñenn ñi saxal ni ba 1040, waaye 1040 ba 1700 dox na diggante bu baree bari bari. Suufi ay 1700 lañ dugal tariqa bu jiitu, mooy tariqatu xaadiriya. Kon diggante bi dox na lu bari. Suufi ña fi jiitu lañu def, ñi fi mujjee defuñu ko. Genn wàllu gi, xaaj gi defuñu sax ci catuwee lañ ko def. Suufi, dama jàng histoire, dama jàng xeex bu metti woon, la guerre des marabouts.
Ñu koy tuddee dawla Tawwa. Mu doon xeex bu metti nga xam ni rey nañ ci sëriñ yooyu doon jàngale lu baree bari, ko ko jiite woon di Cheikh Nasir Diin mi nga xam ni ak Muniru Diin bi nga xam ne frère am la woon di bras droit am. Mbokk yi, buñ ma may mën nañ yaatal histoire lu bari lu tàmbalee foofu lu ko wër Sénégal, ñëw daaneel buur ceddo yi fépp foo xam ne buur yaa ngi fa woon, ñu waddal leen. Ñooñu de leen liggéey, ñu mujj ñi sax defuñu ko. Daaneel barak ba sa Waalo, barak ba sa Waalo, waa Waalo buur ba fa nekk barak ba sa Waalo lañ koy wax, buur ba sa Jolof, daaneel dammel ba sa Kajoor, daaneel teññi ba sa Bawol, daaneel saltige ba sa Fuuta. Yooyu yëpp daal di daaneel buur yooyu teg fa ay julit. La waral nag ñooñee ceddo yi dellu si waat gannaaw bi nga xamee ni tubaab yi muy français yi commencé nañ duggaat. Histoire bu yaatu la, bëgguma di xóotal. Ba nga xam ni dem nañ farak ak ñi nga xam ñooy xasaan yi ba daaneel ko moom. Te tubaab yi toll na siècle mun ñoo jaayati buumu jaam. Ñii ñoo tere woon dëkk bi di xeex buumu jaam bi dootu fi am. Lu tolloog 100 at kenn jaay fu buumu jaam. Te boobu jamono jiitu portugais yi ak hollandais yi ñoo fi daan jaay buumu jaam yi. Français yi yeex nañ see dugg. Te yooyu bëgguma yaatal histoire yi ndaxte mbokk yi bëgguma yor waxtu bi yëpp di ko wax. Waaye dama lay wax ni ñi jiitu lañu liggéey ci xeex lislaam, ci jàngaleeg ci tasaare li nga xam ni moom mooy wàllu lislaam, ñu mujjee sax defuñu genn wàll gi. Balbal beeg mbew mbew bi yëpp lan lañ def? Lu dul ku nekk yem sa béréb fa nga yem. Yenn yi bari mënoo ko wax sax ci détail, waaye da ngay dem jàng histoire Sénégal ba ñooñu xeex bu gën a metti mooy tallaas, ñu rey si ñu baree bari bari ci sëriñ yooyu. Waaye boo jàngoon xam li histoire Sénégal, da nga tëj sa làmmiñ te bañ a wax ni di bàkkoo ñi mujjee ñëw di saxal soufisme.
Asalaamaaleykum Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm, di nuyu mbokk ma fekk ci bunt bi nii, di nuyu tamit ab jamin ak waaye jooju noonu xamante ni jàpp naa ne Yàlla ñi muy waxal ci suratul Hajj bi aaya bi, fa innaha la taxma absaar walakin taxma qulubu allati fi sudur. Moom ma ngi wax ne mbir yi nekkul ne ñàkk a xam dëgg de wala ñàkk a topp dëgg. Borom bi nee na bët yi gumbawul, bët yi xam na li baax, xam na li bon, mais xol bi moo ko dul accepté. Loolu la borom bi wax, walakin taxma qulubu allati fi sudur, seen xol moo mënul nangu dëgg. Même am na ñoo xamante ni sax xam nañ ni yonent Yàlla Isaa du Yàlla, leer na leen nañ, ndax dégg nañ ci seen téere muy Injil yonent Yàlla Isaa naan seen borom nee na ngeen def lii, ngeen def lii, ba pare bëgg a jàpp ni yonent Yàlla Isaa mooy Yàlla. Chrétien yu bari yi nga xamante ni lu tax ñu dugg ci islam, mën naa ne verset yu mel noonu ci bible bi moom moo leen yee xamante ni yonent Yàlla Isaa mi du Yàlla. Problème bi foofu la, xol bi moo dul nangu, ndax chaque jour danaan bu ma nangoo rek fekk si naa leen, te mu leen fekk see rek lañ ma waxoon def naa ko. Yàlla nu Yàlla may nangu dëgg ak xol ba nga xamante ni bu see dëgg ak lu metti metti dina ko nangu.
Waaw, alhamdulilah. Sufi, maa ngi lay ziar bu baax, seen mbokk Xaaj Malick Sufi. Wax dëgg man de duma am sa jot débat, maa ngi si 3 heures du matin man fii ma toll nii. Xam naa boo tàmbalee moom du ma ko yeggale te jot bi laa dul am. Ah, li nga wax de daa ko wax, man di mënuma sosal kenn loo waxut. Waaw, te audio bi waruma la ko woon waral. Jërëjëf.